Amat mbégte ñu àndaat ci jotaayu diggu penc.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi Wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Yaa Seyda, ñu ngi leen di nuyu. Baye Ousmane, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Mama ak Pape Moussa. Fi ma fekk waxtaan moo tax ma baat wàcc ni. Baye Moussa. Fi ma fekk waxtaan bi moo tax ma baat wàcc.
Ah, waaye fi nga andi buy bi tamit mën na tax aw baat yi jóg. Guuxal bàyyi sax, guuxal, guuxal ci buy bi.
Halpulaar bi làkk na nag tey.
Président de la République, co-construction la wax ci bi muy nekk candidat, ci entretien bu mujj. Ndax am na ci co-construction boobu ouverture ci opposition bi?
Pape.
Ndax am na cette opposition bu war mën a taxaw ci maturité boobu noonu nga xam te ne peuple sénégalais wane nag bu yàggul dara, ngir ànd ci co-construction boobu nga xam te ne même bu critiquer sax dañuy yëg ni bonne foi moo wax, ku bëgg mbir yi jëm ci kanam moo wax. Loolu enjeu la, défi la buy xaar cette opposition ci taxawaay.
Kii Baye Moussa. Xam nga Pape Ousmane. Fii ñu toll nii, yow mii di ma saaga ci commentaire yi, delloo na ma la ko dénk. Waaw, ñii di ma da sequma ak yow dara, nga di ma daggal. Loo maa daggale? La la metti, la la naqari?
Tu as raison.
Ah déet, damaa taal sama téléphone gis saaga bi.
Gis Te dégg te waxoo ko.
Loo maa saaga? Fa ma ko delloowee depp xulil fa nga toog di bind. Wuy ma, fa nga toog di bind ak la ngay lijjanti na nga kaa bindeeg lépp baa ci def jubbu boo ci kii rek jubbu pate la boo xam ne aka moom aw ala kan ma yaay ni ma ko fonke nga kaa dagg baa ka daggalee daggal na ma sa bos ba jéggi ka. Ah bon, sa kanam nga xamuma la de, waaye ka bon laal daggalaatal baa daggalaat ma dollil la. Bon, méchant, ñaaw, vilain. Xaw ma sax góor la wala jigéen. Kii ma dama taal teg téléphone bi rek gis mu maa daggal.
Tey waxagoo.
Ma yaay bopp te laata maa ñëw mag ma yaa ñoo nekkoon di waxtaan. Kii yabu ma baa ma daggalee ma waay yow.
Nañu rafetal kàddu yi.
Ah kii ah magum jëm nga di ma xool di ma daggal. Pa Assane nangam. Ma ne gannaaw Kulikoro Kusaanaar fa ma départ fu ma dëgg mu la sa bos. Waay waay, lii neex na. Loo maa daggale? Xamoo ma séquma kaakaw dagg maa la da baa bëggee nag sans limite ngi fii. Ñëwal ñu daggalante, ñëwal waay, xamaat lu yabaat.
Ayca.
Waay duy ma.
Waaw.
Opposition sax dafay amul. Waay waay.
Est-ce que bokkul ci front bi kooku di daggal?
Way.
Ci opposition.
Opposition, xam nga kuy opposition fii Sénégal? Le peuple.
Oui.
Mu fin, c'est ça la vérité, parce que képp ku si wax, peuple bi ngay wax.
Ah.
Fii yow nguur gi lu nuy tiit nanu ko tiit peuple bi sénégalais bi taxaw ci mbedd bi Ñu daaneel këram, wala mu jënd muy cher, wala mu war a dem école mënut a dem école, wala mu bëgg a faju, Pape Ousmane mënut a faju.
di ko xaar.
Kooku mooy opposant.
Di wër xëy.
Mënu ko am, bëgg lekk.
bëgg Opportunité.
Kooku koy opposant, parce que ci moom la méttee. Aujourd'hui lu tax ma ne la sànq dama ki sama kii dafa wàcc, parce que maanaam lu nu ko waxee ci wolof, lu fi ñor.
Bay tàbbi.
Voilà. Pape, ci xel Pape, heure bii daaw li ñu fi doon wax ba 2012, li fi xew yëpp ci musiba maa bu kumba ak ñombe, xam nga lan laa mënul digérer, te loolu dana ma ko wax sama baay Khalifa Ababacar Sall. Dama ko kaa ñaan, papa, bu la kenn dugal ci yii. Xam nga lu tax? Ku nit ñi naw la, ku nit ñi fonk la.
Oui, Paasan, nga soril sa téléphone micro bi tuuti, s'il vous plaît.
Ku nit ñi naw la.
Voilà.
Ku nit ñi fonk la. Baa daggee rek ma daggaat xulil wuy ma. Ku nit ñi naw la, dañ ko bëgg. Man dama ko bëgg, Khalifa Ababacar Sall, sama biir xol. Mais dama ko wax ne ko bàyyi, bul nangu lii. Man mënuma comprendre xeex Macky Sall 12 at, nguur bu bees ñëw 8 weer wala 9, non ma bëgg a accolé wu ak Macky Sall wala ku ko jege. Mu ne kan moo xeex Khalifa Ababacar Sall but ba but Macky Sall? Kooku dinaa accolé waat ak moom. Kon man ma xaw a mel naka su dul noonu. Bàyyi bu ko nangu loolu, sa doom moo la kaa ñaan, bu ko nangu. Benn bi ci des. Baye Ousmane, nguurab Sénégal bii moo nu tooñ.
Bii.
Moo tooñ ñëpp. Nguur ga bees gii moo nu tooñ la ma wax, maa ko wax.
Ah, ci la.
Ok, ci lan?
Ba nu faloo, li fi xew ci njombe yépp, wuy ma nanu ko point rapport. Always, every single day, chaque jour, déclaration: diw moo def lii ak lii ak lii ak lii ak lii, kayit yaa ngi nii, Cour des comptes 170 nangam rapport OFNAC ya. Chaque jour, every single day, diw moo def lii ak lii, rapport OFNAC. Woo nañ ko nag pour mu leeral, nangu naa ñëw, leeral na, nanguwul ñëw daal, yoon dana ko jëli mu leeral. Konoon say duñu fi nekk sax fii. Yàlla dëgg rek la bëgg. Pape, yow tey sa sans limite gii, bu fi dara jaarut yoon, nooy def? La wax ma nooy def, nooy def? Tu mets la pression pour que mu normal. Waaw, léegi yow état nu mu war a def kon? Parce que en fait, quand quelqu'un waruta am, nan laa ko mën tuddee, yow nan nga mën a comprendre nit war a toog naan nguur gi: waaw, yéen a waxoon xale yi liggéey, ah, xale yaa ngi nii.
Waaw.
Te yow nga yor ko 12 at. Lii Cheikh Omar wax léegi ne bu ñu waxee dëgg rek, man mon problème et mon souci, c'est que on perd tellement de temps. Malheureusement, c'est l'info, t'as pas le choix. Mais on en perd parce que fi ñu war a wax débat bi moo di alal ju dul jeex ju ñu am, te ñun tey ñu soxla alal, ngay toog ñu naan la Direction générale des impôts et domaines dafa mel ni kat, et c'est à vérifier ou pas, dafa mel ni dañuy sàkku kër yi ñu fay impôt, te kër yi amul lu lekk, amul lu naan. Est-ce que comprendre nga? Maanaam ah, dañu soxla koppar, il faut que ñu indi ay koppar, kër yi amul lu ñu lekk, amul naan, mais foog ngeen fay impôt.
Mais souverainisme moom looloo ànd ah.
Attends, waaye dafa ndànk.
Dañuy demal suñu bopp.
Waaye dafa ndànk rek.
Moom looloo ànd.
Waaye dafa ndànk benn kayit.
Duñ jéggaante, duñ tàllal loxo.
Waaye xaaral.
Moog looloo ànd.
Xaaral, ma ne may ma tuuti rek ma wax la.
Ah déet.
Kayit Kayit waaw, da
Wala. Yow boo amee 10 da ngay joxe 8 yi de.
Waaw, xaaral. Xaaral Pape.
Moog looloo ànd.
Waaw Pape, dafa ndànk, kayit gaa ngi. Damay bañ génne détails yi ci télé bi. Mu ngi nii: la famille doit payer combien? 286 200, parce que dañu jàpp ne ci jamono fay ñu woon. Bref, Pape. Pape.
Lii la di.
Les ménages sénégalais dañu am jafe-jafe lekk ak naan. Lii, déglu ma rek ci xel. Le vrai débat de l'opposition ça aurait été de dire: mais comment les familles vont faire? Après nit ñi, état bi ne leen déet, les familles vont faire ça, ça et ça, ñun nous avons proposé sens bi, maanaam waxtaan bi ñu nekk ci game boobu, ñu ne nan la ñuy def? Ah, dañoo soxla ay koppar, il faut ñu indi que parce que sénégalais yi, il faut ngeen jàpp ci. Am na ko wax sànq, Cheikh Oumar, defe naa état bi dafa war di gën di waxtaan ak nit ñi, di au détail près. Waxuma conseil des ministres taxaw lire que expliquer que, déedéet, au détail près et sur le terrain. Wante man boo ma laajee man sama xalaat, boo ma laajee Baye Assane, réew maa ngee dox wala doxul, man la réew maa ngee dox. Dafa di dafa nekkagul nin ko bëggee. Léegi lu tax nekkagul nin ko bëggee? Ñaar bi si njëkk, ay nit la ñu dénkoon ñu taal suñu dëkk, yàqate ko, yàq maanaam ñooñu dañoo yàq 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 ba yàq bi jéggi dayo. Ñu bees ñëw, ñu bees ñi dinañ leen gërëmee lenn pas-pasu xeex ba jëlee fi ñooñu, ànd ak peuple bi ñu jëlee fi ñooñu. Mérite la. Un, deux, ñu war a nag léegi faxas, raxas, wuy ma, gas yi ñu suuloon, ñu sulli, génne, sànni, nettoyer, door a teg. Léegi nag ci diggante boobu dañoo dugg si ci kër gi, fekk nit ñi xiif, sëñ bi. Léegi boo duggee ci kër gi fekk nit ñi xiif, nga leen dem leen indi rato bale kii, wuy ma, ku si jóg nii laa def pant amul doole bu mu taxawee. Kon damaa wuti doole bu mu taxawee, moo di lan?
Noo koy defee?
Ok, faw nag ma jël man ci man état, ñun waa nguur, ñun état, ñun sunu avantage yëpp teg nañ ko ci suuf. Sunu opportunité d'avantage yëpp teg nañ ko ci suuf. Sunuy salaire yëpp wàcc nañ ko, wàññi nañ ko. Administration coloniale et de privilège, li ci nekk ci avantage, DG, agent conseil, directeur, yëpp wàññi nañ ko. Xulil wuy ma ne nit ñi nag def nañ lu ñu mën, yéen itam faw ngeen jàpp ci. Foofu dana neex, dana xumb, dana dagan en passant. Mais au-delà, bu dee mbir coalition d'opposition lu ni mel, loolu moom bu yeboo nguur gi dalal xelam, avance dem. Wante fenn rek laa am benn bémol, te loolu ñoom buñ ko lijjantiwul dans le temps, opposition boobu mën na am dara. Xam nga moo di lan? Moo di lan?
Max yi leen rax, max dafa am ay max yu leen rax, max.
Luy max?
Matt boo xam doo ko gis, doo ko yëg, doo ko sentir, day gas rek. Yow da ngay jékki-jékki rek diig. Pape Ousmane, les gens qui ne vous aimaient pas hier ne peuvent pas vous aimer aujourd'hui. Noonu démb mënu laa jàppale ngay changer dëkk bi. Moom dafa bokkoon ci administration bi doon yàq, ànd ak Macky Sall. Tey boo ñëwee ne kooku dama kaa renforcer, jox koy privilège, yokkal ko, yokkal ko, jox, nommé ko nomination ça et là, ñu gis ne nitu Macky Sall yi la ñu tegaat ci yenn bërëb yi, du dox. Yàlla dëgg la bëgg, foofu la ma yem.
Yan ñooy nitu Macky Sall yi ñu tegaat ci yenn bërëb?
Waaye da ngaa bëgg ma ne dans les entités et institutions de l'État du Sénégal, vous ne réussirez jamais avec l'équipe qui a échoué sous Macky Sall. Et cette équipe, elle est composée de qui? Elle est composite de hauts fonctionnaires super intéressants, mais qui étaient avec Macky Sall et qui ont eu à faire de sorte que Macky Sall la mu doon def mu def ko, parce que Macky taxul woon ci mbedd mi di def. Macky faisait avec l'administration territoriale et centrale. Si toutes ces personnes-là, comme dans un moule, ñëwaat nañu tey taxawaat, amaat doole avec les mêmes privilèges, les mêmes avantages, au moment où moi, le peuple, on va me demander de devoir me tuer pour payer impôt et domaine ma kër te yoruma lu ma lekk, lu ma naan. C'est ça qui révolte.
Ah mais ana sacrifice bi nag?
Déggoo ma de, dama ne wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Nit yi Macky Sall yi fi newoon sonal Sénégalais yi, bu ñu ñëwaatee tey ñu dugalaat leen ci ay direction, ay ministères, nangam nangam sous le.
Yoo xam nga ci ñaar.
Waaye déglu ma, ñu ne la ah waa mais ce sont des Sénégalais, dañuy liggéey. Oui, dañuy liggéey, mais ils ont fait mal à ce peuple-là. C'est pas de la rancune ni de la rengaine. Par contre, xam nga la mu doon? Prudence, parce que da ngaa am challenge ne 2029 da ngaa changer réew mi.
Da nga cee xam ñaar.
Léegi loo bëggee?
Dama la laaj rek. Xam nga ni fii moom bu ñuy wax faaw ñu laal.
xam na xam na ma ci Xam na ma ci yu bari.
Yu bari. Yu bari nga wax de.
Waaw. Léegi Waaw.
Yu nekk à des postes stratégiques. Yu doon liggéey démb ak barki démb Macky Sall.
très stratégique. Hyper méga terra stratégique. Léegi loo bëgg yow laa bëgg xam.
Ah déet, doo ko dut baaraam ñu xam li nga wax lu
Kilifa yi kilifa yi xam nañ ko.
Te xam nga lu tax ñu teg leen.
Waa dégg, kilifa yee nu gën a xam. Waaw, léegi nag am na ñenn ñi dañ la naan ah mais attention, c'est parce que il faut quand même de hauts cadres pour pouvoir faire ce travail, sinon day metti. Waaw, bu fekkee waa ji bare na xam-xam te bëgguma nag, dana ma rey di, parce que xam-xamam dana ko use gaañ ma. Il faut que ce régime là soit davantage prudent. Opposition bi nag, li tax mu am capacité ne yéey yaay ci un temps si réduit ñu leen di laaj ay compte ngeen war a leeral, ñëw naan da ngeen di dajaloo pour contre kii. Wax na ko Cheikh Oumar, y a pas d'échéance, y a rien du tout, mais da ngeen bëgg a politique réew mi daal dañ kaa war a samp ci politique, ñu détourner nit ñi et cetera, parce que simplement ñooñu, opposition boobu dafa am lu ko kaa lu ko mettre en confiance. Max yi la, maanaam ñi nekk ci nguur gi, jege nguur gi lool, di wax ak ñoom, di wax ak ña ne ci biti ak keneen ak keneen, ñu xam li xew, xam fi ñuy cange, xam fi ñu dul cange, xam fu ñu mën a réussir, fu ñu mënul réussir, ñuy natt ñee di am confiance. Loolu nag nguur gi su bëggee mu dakk, day rincer, dégarnir, nettoyer, revoir, corriger, point.
Sans état d'âme.
Jërëjëf Pa Assane. Am na solo bu baax. Ayca Pa Ousmane, ñu jàll ci.